Waxoon naa fi ne leen képp ku teew ci jotaay bii ñuy tàntale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi fi nekk ba jotaay bi jeex nga dem di ñibbi ak tuur ndox dab la ci yoon wa nga tuur ndox, fa nga tuur ndox ñax sax fa, ñax moomu gàtt bu ko lekk moo xam bëy wala xar, xar moomu ba bëy woowu buñ ko rendee ba togg ko, ku toogutoon ci jotaay bi bu lekkee yàpp gàtt boobu yàpp yaramam araamal na safara. Kon ka cay toog lu mu am? Xam nga ñun ci lan lañ mën a toog? Jéeg nangul wala njaag nangul, ñuy tëgg ka fecc, waaye raar loolu gàmmu mawlud ba laylatul xadr pour nga dem ci tànk yi mu feesee nii lu raar la ci njaareem, lu jafe la.
اللهم يا من أظهر الجميل وستر الحقيقة ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يتك الستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفي ويا عظيم المني ويا مقل الأسرات ويا مبتدئ بالنعم قبل استطاعتها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تسوي خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب نار، فامنن علينا إلى يوم خالقنا بصحبة الخبز في الدنيا وأخرى. لذاك توسلنا إليك بكل ما أتتك السماء محتلة بسودها. بركة مكة بركة مدينة بركة فاس بركة تيوان بركة سيد الحاج مالك بركة مام Cerno Kandji. Di jàng salaatul fatih yéene ko sunu kilifa gi, ñaanal ko yàlla na yàlla guddal fanam, ndax nag lii yombul. Ñaanal ko at mu jot mu koy gën a mën di ko ànd ak njaboot gi comme nii ñu ko àndee rafet na lool. Kenn ku nekk na jàng salaatul fatiha bu sell, yéene ko ko, yéene ko sunu bopp. Bismillah. Amiin yàlla.
Allahi taala wa barakaatu. Ne ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad, ne ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Habib mi yàlla dogal ci moom muy kilifa njaboot gi. Fa tabaarakallahu di nuyu Sëriñ Mamadou Pape Alxaaji Cheikh ak seeni doom yi toog, Seydi Hadji Malick Kanji ngi toog, Sëriñ Habiba ngi toog, Sëriñ Mamadou nga nale, Mouhamad Baro ngi nii, Sëriñ Cheikh a ngi ak xale yépp. Fa tabaarakallahu ñaan yàlla lii gën a dëgër ne doomam Sëriñ Bàcc Kanji mu Alxaaji Ahmed Saxiir ñu gën koo xam ci Pap Alaaji ba lii tàmbalee ba léegi nee na boobu ba léegi bàcc ngi ànd ak ñoom ci lii. Ne at mu nekk bu gàmmu see waa kër Alxaaji Basiiru Saar ca Kaolack fu mu jànge ñoom lay àndal ñëw, waaye bu toogee ba guddi yi xaaj day ànd ak ñoom ñëw fii ñu wéttalante ba guddi gi jeex. Loolu nag moo di defar. Fa tabaarakallah délégation boobu fi ñëwoon léegi Dafa am rek lu muy wundu, ndax ñoom njabootuk Alxaaji Mbàkke Tàññang lañu. Tant bee ngeen di jàkkaarloo di ko dégg, di dégg ñuy way noonu, ñooñu ñooy seeni sëriñ. Waaye Alxaaji Mot Tàññang bi muy dund dafa doyloo woon Sëriñ Mamadou Kanji radiyallahu anhu, way juróom moom mi. Taalibeem bu mos am ngént, mu ne ko demal ma ci sëñ Duudu mu tuddali ma xale bi. Taalibeem bu ñuy takk, mu ne demal ma ci sëñ Duudu mu tudd mu takkal ma sëy bi. Ku faatu, mu ne demal ci sëñ Duudu mu julleel ma néew bi. Ku am doom ba mën a fer, mu ne ko demal ci sëñ Duudu mu feralal ma ko. Ku ci am doom it ba mat a jàng, mu ne yóbbul ma ko daara sëñ Duudu. Ba looloo waral ñoom ñi ñëpp sëñ Mamadou moo leen tudd, ñi ci sët moom mii moo leen tudd. Fa tabaarakallahu, kóllëre googu la ñuy mottali. Alxaaji Ibrahima Thiam ak maam Thierno Kañ ñoo daan bokk daje fii ci zaawiya bi di julli waxtu yu juróom, di bokk di wasifa fajar ak timis. Alxaaji Ibrahima Thiam moom moo jur Alxaaji Yusuf Thiam. Alxaaji Yusuf Thiam moo jur xale yu mag yii, ñu ndaw ñi seeni doom la. Fa tabaarakallahu, 1927 juuyoo amoon na ci weeru koor ban def ko ñaari julli. 1927 tabaski la woon ban def ñaari tabaski. At mooma la waa dëkk bi dajaloo ñëw seet si Maam Cerno ngir bëgg ñu puus tabaski bi ba samedi. Mu ne leen Cerno de li mu jàng rek loolu lay jëf. Bu àjjuma danaa julli it Arafaan sama gàtt su ma fi Yàlla moomee ne Cheikh Kandji dina def loolu. Ah, loola nekk ñaari kuréel. Àjjuma ba mu jotee, Maam Thierno ak ña dogu dem nañ julli ji, rendi seeni gàtt, daal di def seen tabaski ca samedi ja. Ba gaa yi toogee ba daje ca barab ban war a jullee, Yàlla indi fa ngelaw loo xam moo ëpp doole lii fi xewoon barki dem. Fa tabaarakallahu, mu la ngelaw la daane kër yi, ne booba néegi ñax moo ëpp, daal di xeeti seng yi, xar ya ñu yeewoon pour tabaskeeku am ca yu dagg ne ñeel ba bisu tey bi feeñut. Kon fa tabaarakallahu, maam Thierno at mooma Alxaaji Ibrahima Thiam ci la demoon Màkk. Ba mu ñibbisee ñu julli tàkkusaan, toog fii ci buntu jàkka ji, maam Thierno génn ne waaw Alxaaji Ibrahima, yéen ban bis ngeen taxaw Arafa? Mu ne ko alxames. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, daal di ñibbi. Kon fa tabaarakallahu, njaboot googu at mu ne bu ngeen seetloo daan def délégation ñëw saafuwanteeg ñun, ndokkeel ñu, sargal ñu, sàkku ñaan, delluwaat ci seen wéeruwaay. Loolu nag moo amoon, moo taxoon réew mi am jàmm. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon dañ daan jëflante ci yiw. Su ko defee nag guddi gi dem na ba noppi, nañ jox Alxaaji Cheikh mu ubbi, Seydi Hadj Malick tëj, ñi ñaan ba déwén.
Bismillah. Papa Alhaji Cheikh ne Assane di ñaanal suñu maam Thierno Kandji radiallahu anhu ak njabootam yëpp, yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas ñu ci seen barke. Di ñaanal kilifa yi, jiital ci xalifab maam Thierno Kandji Serigne Mouhamadul Habib ak rakam ju tedd ji Serigne Pape Kandji, di ko ñaanal wér gu ànd ak gudd fan. Noonu lañ koy ñaanale magam ji Serigne Mouhamad ak njabootu maam Thierno Kandji yëpp, macha Allah. Di ñaan gàmmu gi Yàlla ba mu nekk suñ mujj gàmm, Yàlla ñu fi déwén fekk te mu ànd ak wér, ànd ak kattan, ànd ak yokkute ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niñ ko doon waxee rek, lii ñoo ci jiitu woon, yàgg na lool. Boobaak léegi nag mu ngi bëgg a doon ay at. Kon bu ñu demee ba suñu ay doom dàquñu lii, am nañu xol bu yaatu ak it nangu dogalub suñu borom, jiital leen di leen déglu. Loolu rek mooy suñu war-war. Kon moom la ma waxoon démb mooy sama waxi tey, maanaam wax ji yëpp ak waaraate wi yëpp, waxtaan ci yonent bi yëpp, daf koy delloo doomam Serigne As Kandji, borom xaas borom xilaas, ndax moo ko gën a doon sën. Sëñ bi daal ne fi mu toll nii mu ngi am lu muy yëg. Comme nag Serigne As amagul ñaareel, su ko defee moo mën cirbi cirbi jooju muy def, waxtaanal jigéen ñi mook moor. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye di ñaanal ku mel ni suñu baay Mouhamadou Mbeng, Baay Baara Mbay Njaay, macha Allah, yàlla na Yàlla yokku yërmande ca ñoom, ñoom it macha Allah. Ak Modou Njaay mi daan ne ci tànt bii daan ko neexal, daaw fii la nekkoon di fecc, di yalwaanal, di indi ci taabal ji, di sawarloo jigéen ñi. Ren mu ngi ko fekk ci biir bàmmeel. Ku mel ni Vieux Diallo, moom it ñu ñaanal ko, moo yoroon wàllu installation bi, ren mu ngi ko fekk ci biir bàmmeel. Kon ñu ñaanal ñooñu Fatiha, ñetti Lixlaas, tëjee ko salaatul Fatiha ak Serigne Iliman Kandji ak mboolem ku daan teew fii rek. Boo limee rek doo fi jóge. Soxna Rama Kandji ak mboolem rek ku daan teew ci baas bi, yàlla na Yàlla yokk seen yërmande, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Su ko defee foofu rek la ñuy gàttale kàddu yi, di sant mboolem ku fi teew, képp ku teew rek ñu ngi lay sant di la gërëm, ñaan suñu borom lépp loo yóotu Yàlla nañ ci jot te muy njiglaay ci barke yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu jàng Fatiha ñetti Ixlaas. Di ko jox wàccu waayam, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko. Ne di ci teg suñu wéttal, suñu xarit, di kilifa ci jataay bi, Yàlla sàmm ko, ñu koy jox wàcc waayam. Sëriñ Mamadou ne ñu ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, di nuyu Papa Alxaaji Cheikh Rakam, nga xam ne burdu bi ba ñu koy tàmbali métti woon na lool, moo fi nekkoon jàpp ci gaa yi ñuy way. Ne moo fi nekkoon jàpp ci gaa yi ñuy way. Kon nag loola ku xamoon njëlbeen loola ak tey, Ne moom mii ak Serigne Baye Daara mii ñu am nu ñu ci taxaw woon ba mu egsi fii. Kon ñu ngi gërëm way jur ya, Maam Thierno Kandji radiyallahu anhu, Serigne Cheikh Kandji, Serigne Mamadou, Serigne Ibrahim. Particulièrement nag turandoom mi nga xam ne taxawaayam am na solo lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xare leen aljana, moog magi dëkk bi yëpp. Sëriñ bi ne guddi gi Yàlla na leen ci Yàlla boole xaare aljana ñoom ñëpp. Di nuyu nag suñu doom yi ne ñu ngi nii suñu wet, ñooy way way waa animation ci burdu ba ba tey noppaluwuñu, ñoom ak seen doom yi. Yàlla na Yàlla boole ñu suturaal te jàppale ñu. Di gërëm nag suñu sœur yi ñi nga xam ne ñu nga jóge ba Ndakaaru ñëw couleur bis bi déglu leen tuuti ngir ak bokk, déglu leen tuuti. Di ñaanal suñu mag ja soxna Rama Kañ, Yàlla Yàlla xarit ko àjjana. Di ñaanal soxna Sofi mii ak yëg daraame mii jóge Ndakaaru, nga xam ne suñuy mag la ak seen njaboot ñëw couleur bis bi lool. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seeni jëkkër ndax ñoo leen bàyyi ñu ñëw. Sëñ bi ne yëf yi nag sant Yàlla rek. Képp ku teew ci baas bi, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Wax leen amiin waay. May ñu gudd fan ak wér ak nag teraangay àddina, ndax ci la bokk. Benn mënu cee dem bàyyi sa morom. I'mal li dunyaaka ka annaka taishu abada wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gada. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga liggéey ci sa àdduna ba foog ne dootoo dee, waaye nag la nga liggéey ci sa àllaaxira ba foog ne dañ ne la suba jàmm nga dee. Sëriñ bi ne kon ñu jàppe ko noonu. Di gërëm suñu soxna yi, ñoom it taxaw nañ ci mbir mi. Gis nga ni ñu def ñoom it, ñoom ñëpp ñu ngi nii sañse ñëw ci suñu wet di saraxe ak a toog. Ne yéen it jàpp ngeen ci. Ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax bés bi mbégte rek la ak sant Yàlla ak jàpp liggéeyu mag ñi mu bañ a nax saay. Moo tax ñu ne ca bañ rek mu jël puso bi mu réer. Sëriñ wi ne Yàlla Yàlla dimbale, bàyyi ñoog suñu xel te defar xol yi. Yàlla def jàmm ci nawet bi ba muurloo ko, kenn bañ a manqué. Ñu bañ a guddal, jox sëriñ bi ndax dafa am gan ñoo xam ne ay mbokk la, ñu ngi ci kaw, mu bëgg a wax ak ñoom door leen a yeewi. Ne gone taalibe yi waa daara ji nga xam ne Alxuraan rek lañuy jàng, te lu ñu nekk ñu nekk ci, di ñu wéttal ci jàkka ji, ci lu mu mën a doon. Yàlla na Yàlla def leen ngeen nekk xaafis Alxuraan, di mokkalkati Alxuraan yi te am barke. Suñuy wéttal ngeen. Jërë ngeen jëf. Ñu joxit sëriñ bi.